Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, contentement baax baax Babacar, mais maa ngi amati mbégte bu baax toog ak tey Serigne Mamadou Mokhtar Sylla, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci mbirum xam-xam. Di am mbégte, contentement baax baax ñëw di toog ak moom, di jano ak moom tamit, ñu waxtaan lu am solo lool ci li nga xamante ne mooy ci mbirum ñaan. Dañuy bàyyi mu nuyoo rek, ñu xuus ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Serigne Mamadou Mokhtar Sylla, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di leen masaw ci jéego yi ngeen def ba yegg si fii. Di sant sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant bu baax a baax Cheikhul Xadim. Tey sàkku ñëpp ñu sant lañu ko, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mel na ne gëj na ñoo gis, waaye nag tabarkalla, bu yàgg ba tey ñoo ngi génn di leeral ci ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci métier mi di ko tuddoo te koy yàq. Alhamdulilah nag ñoo ngi sant Yàlla, ndax gis nañ ne nekk giñ nekkoon ci seeni mbir fan yi ak jéego yiñ ci dox wàññi na lu baree bari, wax dëgg Yàlla, surtout ci sunu wet yi ñu nekkee ñun ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñoo ngi leen di nuyu kon, bisimilah.
Jërëjëf Baba, rek waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci xam-xam, waxtaan ak moom tamit ci ay ponk yu bare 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 bare. Mais tamit toujours di wax ne tey mooy naqar yi nga xamante ne dal na tey ci ñun, muy naqar lu métti, lu ci mel ne tey li nga xamante ne mooy leer suñu Abdou Karim Mbacké mu jóge fii, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom woyofal ci cugam, ah Yàlla yokk ko bu wér wér fi nga xamante ne day mën a ko yërmande, Yàlla na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeru fële ci àjjana. Mu nekk mbir moom lu diis la tey ci kaw Sénégal, mu lu méttee métti métti Babacar. Mais sëñ bi, damay ñëw ak yow tey ci côté ponku xam-xam. Dama gis que ne ci li nga xamante ne xam-xam bari na ay façon, bari na tey ci ñoo xamante ne tey ñoom ñëpp dañ leen wooyee sëriñ, mais ku nekk ak ci côté bi ngay doxee. Gis nañ rek Alxuraan ëpp moom ngay ëpp li ngay liggéey, lan la?
Li tax ma ëpp lu ma koy liggéey mooy alxuraan day ndey xam-xam yëpp. Xam-xam boo gisee rek ci alxuraan la bàyyi ko. Asraar dafay métier moo xamante ne dafa yaatu, ñu baree bari nekk ci jamono jii, waaye Sénégal gii ñu dëkk, man damaa wax sax ne Afrique soowu jant gii ñu dëkk, dëkku fi, waaye daf fee jéggaani si. Jéggaani si gi mu fi jéggaani si nag dafa tax am xeetu asraar boo xam ne fals la, wérut, ak xeetu asraar boo xam ne théorie la, daal di dugg si fii. Bi mu ñëwee nag ñu baree bari jot ko. Am na ñoo xam ne ca maam yi lañ ko jëlee, gëm ko, defe ni li mën naa faj aajo, fekk loolu mënta faj aajo. Asraar benn ponk la rek ci mystique, waaye am na sax lu ñuy wax njabar. Yooyu yëpp lu fi yàgg la, jiitu na alxuraan, jiitu na lislaam. Ndax yonte Yàlla Suleymaan alayhi salaam ci jamonoom xam-xam yooyu dafay amoon bu wér a wér, ak ci banoo Israël yu njëkk ya amoon nañ ay firikati gént, amoon nañu tamit ay boroomi xam-xam. Mën naa ne sax la ko jiitu ba ca sun maam Aadama ba ni sun borom tukkalee li nga xam ne moom mooy addina yonte Yàlla Nuux alayhi salaam, ci jamono xam-xam yu baree bari daal di raaf. Waaye nag tëriwut am na ay xam-xam yi benn yu fi des, waaye Israël la gënoon a des ak fa nga xam ne moom mooy Hind, te mooy Inde. Su ko defee nag man sama waxtaan dama bëggut mu dugg ci ay maama maama nag ku ñëw ci man ak lii ak laa. Foofu dama ko weesu. Bi ngeen sàkkoo ci man jotaay bi, loolu la leen wax noonu. Koo xam ne dem nga ba am yor ay daara di jàngale ñaan Yàlla, di ci bind ay téere, defe naa ne foofu weesu nga ko. Ndax alhamdulilah sunu borom dimbali na nu leen war a am lépp am nanu ko. Waaye li nekk ci ñun ci jëmmi boppam moom lañ bëgg a waxtaanee ak nit ñi, jariñaan ci leen. Asraar bari na ay xeet. Asraaru ndundat am na, lu mel ni xayawaanaat yi, sekkar yu baree bari mi ngi ci, lu mel ni Musaa Njuburi, lu mel ni tan, lu mel ni li nga xam moom mooy baaxañ, lu mel ni segal yu baree baree bari, lu mel ni njugub. Yooyu yëpp lu ku ci nekk, waxuma laa jëmmi dundunde di jëmmam, waaye seen ay tàgg sax xam-xam yu baree bari da caa nekk. Waaye jëmmi alxuraan ci jëmmi boppam tamit dafa am xam-xam yi boppam yoo xam ne moom tamit lu am la, lu wér a wér la. Li nga xam ne moom mooy garab tamit am. Ci wàllu garab sax ci lay gën a dugg, ndax boo gisee ma bëgg ma gën a dugg ci wàllu garab, moom doomu aadama cosaanam day garab, ndax doomu aadama li ko formé mooy maniyu. Am li lisaani maa tamanna, ne ko sun borom waxee ci alxuraan. Maniyu cosaan la dëgg-dëgg mooy garab. Doomu aadama yi ñam yu baax yi muy jëfandikoo ci gàncax yi am na fa muy dajaloo, loola mooy nekk maniyu. Ci la sunu borom di sos li nga xam ne li nga xam ne moom mooy doomu aadama. Naka noonu it bu juddoo yooyu moom lay nàmp ci way juróom wu jigéen. Nga gis fi ne maanaam lu ama am solo la. Fi ne ci wàllu garab fi mu toll nii lu baree bari manees na ko cee def fi mu toll nii. Ci wàllum seet fi mu toll nii.
Li nga xam ne moom mooy garab lu ci ama ama amam solo la. Fi mu ne guy am na xam-xam yoo xam ne képp ku ko xam, ku ko ci xam fi mu toll nii, loo bëgg xam ci mbiri nit da nga koy xam. Loolu dama, waaw, loolu dama ci seet bu wér a wér. Donte ne man foofu du sama dayoo, man sama borom daa dogal mboolem xam-xami seet yëpp dama koo jàng. Man damaa wax ne génn nañ ci ay réew, dem nañ ci fu nekk. Waaw, ndax ñaan Yàlla ñu bari dañ koo jàppee mbirum aada ak cosaan, defee rek affaire Sénégal la ak yu mel noonu, fekk addina bi yëpp ci lay dox. Boo demee Siin, xeetu xilmu nujoom ba ñuy jëfandikoo muy astrologie. Boo demee fu mel ni Égypte, muy Misra, am na yu ñuy jëfandikoo ñu koy wax xiraatul fanjaan, am na ñuy wax xiraatul kaffi, nga xam ne dañ lay seetal ci sa tenqub loxo. Boo demee Europe ñu ngi jëfandikoo lu mel ne xeetu carte mariage. Xam-xami seet yooyu yëpp ala kulli xaal dama koo jàng ba xam ko xamin wér wér wér. Fi ne man képp koo xam ne foto na loxoom nday joram bi yónnee ma ko, mën naa ko wax ci jëmmam loo xamante ne dana ko wóor ne lii moom ba mu juddoog léegi mosu koo dégg, même bu fekkee 100 sëriñ la ma sa jëflanteel. Waaye nag li may wax duggut jëmut foofa. Man naa bëgg samay pexe bu jooyee li ma bëgg ma am ko, jëmmi nit ñi ci jëm boppam dootuñ jamate ci kenn naan ko ñaanal ma, ñoom ñooy ñaanal seen bopp. Loolu laa bëgg man, waaw, loolu laa bëgg. Ndax mbirum ñaan Yàlla jamono ji ku xam-xam ne li ci am bari na lool, dem na ba ñu bari sax fi ne jàpp nañ ne ñaan Yàlla doonatut ab liggéey. Doonatut ab liggéey, jàpp nañ ne daal ku bañ tàng rek daal léegi mooy solum mbubbam toog ñu koy woowee maam man muy wax xaalaa xii la, fekk ne déedéet, sama borom mi jàngale médecine moo fi tamit li nga xam moom mooy mystique. Gaa yi Yàlla yi ballaloo ko ci biir Alxuraan ak tur Yàlla. Nga xam ne am na ci gaa yi Yàlla yi ñoo xam ne dañu doon jàng Alxuraan ba yàgg, aaya ji ne la taxawal nga taxaw, mu ne la man mii kat suñ ma bindee nangam yoon boole maa ak nangam ak nangam damay faj nangam ak nangam. Yéen salaa sallam xam-xam boobu xamoon na ko, xamaloon na ko imaam Ali radiyallahu anhu ak ñeneen. Waaye nag daa sun borom ba ko jox ñetti xeeti xam-xam, boo xam ne daa war mu xamle ko, ak boo xam ne warut mu xamle ko, ak boo xam ne mooy sa xool ku ko neex mu xamal ko ko. Booba nag mooy asraar bii nii, mooy asraar bii, waaw. Lu am la, lu wér a wér a wér la, donte ne gis yi ni bari na ci. Moo taxoon ma bindoon téere boobu nga xam ne moom laa tuddee teggi tuumay ñaan Yàlla, teggi tuumay ñaan Yàlla. Bari jàpp na doomu aadama rek xam nga lu mu gisul daal da koy mën a gaaw a weddi. Waaw, médecine daa gën a jige, waaye mystique lu ama am la. Li ëpp ci doomu aadama yi am na ñoo xam dañ leen a sànni korte, am na ñoo xam dañoo tëj seeni mbir, seeni bidiw, seeni mbir yàqu, am ñoo xam dañ leen liggéey bi mënuñoo am dara. Ku nekk daal ak gàllankoor ak jafeñ-jafeñ ja nga xam ne moo tëj mbiram. Ala kulli xel nag yooyu lu ci mën a dal doomu aadama su dikkee fii moom dañ koy dindi ci kàttanu Yàlla incha allah. Su ko neexee dikk gi mën naa bañ a am, su déggee ak noonu rek mën nañ koo teg ca yoon wa ci kàttanu Yàlla incha allah. Su ko jotaay bi mayee woon tamit danaa leeral ay mbir yu baree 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 bare yoo xam ne nit ñi danañ ci mën a joggi ba yiñ yu néew ni yiñ mënta ñàkk ci seen jëm bopp moom danañ ko mën a defal seen bopp, te yooyu yëpp ci tegtal lay doon rek ak ci Alxuraan ak tur Yàlla. Xëy na bu ci jotaay bi xajee danañ ci dikk incha allah.
Comme li nga wax ni lu am solo la ci côté ñaan, parce que am na yaa xam ne yaa ngi dévoilé yenn secret yu bari ci biir xam-xam, mu nekk yoo xamante ni am solo la ci àdduna bi, parce que tey ñu baree bare bari am na njàqare seen bopp, am tiitaange seen bopp, mais xamuñu fa ñu war a jëm. Parce que tout li nga wax léegi-léegi ci laay ñëw ak yow, mais que ñuy gis ko ci nga wax léegi-léegi, mais ci côté xam-xamu astral bari na jamono ji ci réew mi ñu bari dañuy bàkko ñoom ay seexul astral lañu. Mais est-ce que astral dina laaj ay tour deret comme genre fétiche dugg ci genre ñaan goo xam ne genre zumaani wala genre nuuraani yooyu?
Yooyu yëpp am na nag, waaw, yooyu yëpp am na moom. Am na xam-xam yoo xam day yóbbu nit ki ci tuur deret, xam ñoom dañ koy liggéey ci bàmmeel, lu nekk, yooyu yëpp am na. Yooyu yëpp it ñun jàng nañu ko, xam nañu ko, ndax xam-xam xaw ma amu ci. Fi mu ne lu mel ni wàllu fétiche wala wàllu jalang wala xeer yu mel ne wala wàllu sacrifice, yooyu yëpp fi ne nit ñi ñu ngi koy sàkku ci waneen yoon, ñu leen ci reyloo ay bakkan, di leen ci laaj ay sobe. Te am na yoon yu wér a wér yoo xamante ne lii ci garab la, lii ci cuuraay la, lii ci biir Alxuraan la ci jëm boppam. Loo xam ne moom mu wóor na ci wóoru Yàlla ne képp koo xamante ne jëflante nañ ceeg moom, maanaam gën gaa bari 40 jours duñ ko jéggeeg moom, te xamut ci wërsëg loo xam ne dana ko jaaxal lool lool lool. Par exemple fi mu toll nii rek lu mel ni mbaam fi mu toll nii nga fekkoon rek foo xam ne maanaam xalangu na fa ba pare nga tibb ca suuf soosee, demaat fekk ma neen mbaam moo xam ne daa dee ba medd, Ba tan yi ñëw di ci jëfandikoo, nga dàq leen bañ daw. Nga daal di koy wëlbati moom it, daal di tibb ci suuf soosee, daal di dem ci li nga xamante ne moom mooy garabu faftan. Nga daal di wut li nga xam ne moom mooy doom bi. Waaw, tin lu weex loolu ci nekk. Wut li nga xam ne moom mooy kuraay. Kuraay mooy doomu wëttéen. Nga jëndee ko ayatul fatx yi nekk ci alquran, te tàmbalee ci faxasallahu an yaatee bil fatxi aw amrin min indihi ak wa indahu mafatixul xaybi laa ya'lamuha illa huwa, ba ca isa jaa nasrullahi wal fathu, mu nekk 18 ayaat yoo xam ne moom la ñuy wax futuhul quran. Yii fi nga boole ko composé ko ci wàllum xalal ak yooyu. Léeg-léeg da ngay toog ba yàgg da nga naan maanaam ñii dem di wuti ay fitis wala ay jalan wala yu mel noonu, xanaa dañoo xamut lii. Loolu seru la boo xam ne may naa ko ñëpp. Koo xam ne dafa bëgg jëmmi cuuraay li ci jëmmi boppam, dana fi am yuñ liggéey ba pare léeg-léeg incha allahu tabaraka wa taala. Waaye kooku moom képp ku ko am, bis bañ la ko joxee rek nga xëy suuru, balaa jant soo moom da nga xam ci bis loo xam ne dana la wóor ni lii mënoo koon am ci weer. Ala kulli xaal yooyu nag daa am bu wéer a wéer a wéer a wéer a wéer a wéer. Képp ku koy weddi da ngay xam ne rek maanaam sunu borom moo ko nëbb mbiram lu bare bari. Dama ko faral di wax lu bare bari, nit ñi nag ñi cëpp li leen tax a weddi ñaan Yàlla mooy dañoo wër lu mbir yi ba sonn, dogal mënuñoo dajeeg moom. Loolu it sëriñ bi ñaan ngir mu mën a def résultat, faaw bu nit ki ñëwee di ko ñaan loolu, li war a njëkk a nekk yitteem mooy kii am aajo, fàtte ñëpp ñëw ci man, wan yoon laa war a jaar ba aajom faju. Waaye su deen yow nit ki mi ngi ñëw di la ñaan loo, yaa ngi tàmbalee xalaat kii mooy kan, lu muy liggéey, war na maa mën a weexal nangam, war naa mën a jafe nangam, aajoom du faju ndax da nga caa jiital xaalis. Waaye jëmmi kii ñaan lu tamit buy jug di ñaan lu ci def pas-pas bi Yàlla la war a am, gëm ne Yàlla moo koy ñaanal mu dem ci nit mu war koo ñaanal. Waaye am na ñooñ ba ñuy jug dañu naan dañuy isin ji wala ay sikk sàkk mi ngi ci ñoom. Dégg nga wax ji bu baax. Su ko defee nag suñ demee lañ bëgg duñ ko am, war gañ war Yàlla ci seen bopp moo tax loolu am. Waaw, waaye jëmmi ñaan Yàlla ci jëm boppam daal ku ko xam sax maanaam doo ñaan muy rateeg yu mel noonu. Daa mel ni rek ku yor marchandise dem ci bitig ba bëgg a jënd, da ngay yëkkati joxe, ñu yëkkati jox la. Waaw, fi ne bari na mbir yoo xam ne lu mel ni nopp wala jigéen joo xam ne dafa taxaw nga xam ne am doom jafe na ko, xeet yu mel noonu yëpp, wala lu aju ci wàllum néew kàttan te ya koy sabab bari lool, ba ci wàllum wërsëg ni ma ko waxee léegi, mboolem mbir yi nga xam ne daal day jaaxal doomu aadama ci boppam, yu ci nekk am na aw yoon bu wér a wér a wér. Nit a ngi dem ci sëriñ tamit di ñaanlu te fekk ci docteur la war a dem. Tawat ja ko dal tawati saayir la, du tawati batin. Yooyu yëpp daa mat a xam. Moo tax nit ku ko mënoon 40 jours yu ne da ngay xool lu sa mbir, xam sa tolluwaay, xam say sarax, mën koo génne. Moo tax man li may gën a woo nit ñi mooy seet ci kàttanu Yàlla incha allah. Ci seet, waaw. Képp koo xam ne daal sama borom womat na ko ba dogal mu jëflantee ñun ci ndimbale Yàlla, ndax may juboo naag sama borom ci ko aajoom nërta faju du jëflanteeg man ak lu mu ko bëgg-bëgg. Waaye koo xam ne am na effort dajeeg noonu wala mu déggoog ñun ci kàttanu Yàlla incha allah, bañ xoolal ko, dana xam ci boppam ne la ko gàllankoor ak yëpp, dana xam ne it jëmmi ñaan Yàlla ak faj aajo moom lu am la moom. Waaw.
Mais ci mbirum seet ak listixaar fa laay dese ak yow tuuti, parce que listixaar que am na, seet am na, mais seet dafa bëri ay façon comme li nga wax léegi-léegi, bëri na ay ponk yoom doomu adama yaa ngi ciy seet, ñii ay suuf ak ndox ak lu ne gars yi dañ ciy seet, mais ñu bari dañaan li gën a gaaw a gis seen mbir lan la ci côté seet.
Maanaam loo yooyu moom mi ngi aju ci xam-xam ki rek, mi ngi aju ci nit ki xam ko rek. Ilmu ramlu wax dëgg Yàlla lu am jeexit la ci wàllu seet. Sunu borom xamaloon na ko yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, mooy xam-xamu seet ci ramlu, mooy seet ci suuf. Lu ama am la wax dëgg Yàlla. Waaye seet ci xilmu nujum ak seet ci tabixa moom daa bokk ci nga xam ne yi gën a seet yi ci la bokk moom. Seet ci xilmu nujum mooy wàllu astrologie, biddiw, xam nit ki biddiwam, xam tabixam, xam rawxaanam. Dégg naa sax sëriñ bi wax naan xam malaayikam kawam ak malaayikam suufam, waaye malaayikam kaw ak malaayikam suuf moom loolu amut wax dëgg Yàlla. Waaw, li am mooy rawxaan ak xuddaam. Rawxaan moo ne ca kaw, xuddaam moo nekk ci suuf. Waaw, rawxaan bi ci lu sell képp lay dund. Nit ki jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla, sikkar gi muy sikkar, woor koor gi yu baax yi muy def, ci la rawxaanam di amee doole. Xuddaamam nag li ëpp ci nit ñi seen xuddaam yi moom lañ tëj ba daanaka liñ war a am ci mbir yu baree bari mënuñ ko am. Waaye ala kulli xaal daal ñaan a ngi noonu.
Waaye waykat bi daa waxoon ne li kulli daayin dawaa'un inda aalimihi, feebar bu ne am na saafara, waaye nag ca ka ko xam. Daa ne man lam yakun aaliman lam yadri mad daaw. Waaw, koo xam ne amul xam-xam nag mënta xam lan mooy saafara. Xam-xam it al ilmu bahrun amiqun laa garaara lahu wan naasu maa bayna tafritin wa ifratin. Ñaan Yàlla fi ne day métier moo xam ne wax ci daa xaw a jafe sax ci jamono ji, ndax sëriñ si dañoo bari, daanaka bay xaw a gën a bari way ñaan luy, te ñëpp a bokk communication bi ñuy communiquer, ñëpp a bokk. Da ngay dem ba léeg-léeg yow mi ci nekk xam ko sax man ko sax boo dëgëru dëgg-dëgg sax daanaka waaw, ndax da ngay gis ni mboolem nit ñi ngay dajal ku ci ne rek jaar na ci ay jaar-jaar yu baree bari, ñu siq ak moom ay mbir yoo xam ne dara aw ci caw yoon. Loola nag la ko waral mooy dañoo bàyyiwut métier mi ña ko moom. Bu njëkk nit bu masaana soxla ab uude dañ naan ko demal ca uude ya, bu soxlaa ko ab ku ko tëggal ñu ne ko demal ca tëgg ya. Léegi nag mbir mi daa jaxasoo, mbub mu rëy rek moo ci dugal nit. Ala kulli xaal ñun jàng nañu ko, xam nañu ko, doon nañu ko, jàng nañu Alxuraan, mokkal nañu ko, gëstu nañu xam-xam, bokk nañ ci askan woo xam ne it ku ñu wax ne ko dañuy ñaan dana xam ne war naa mën a ne, ndax suñ maam yëpp ci lañ nekkoon. Mooy askanu Mbakol, di askanu Cilla, macha Allah, tabaarakallah. Doonte ne loolu taxut nit mën a ñaan, doyut laa bëgg a wax, waaye ala kulli xaal daal ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di wax nit ñi ne leen képp koo xam ne bëgg nga mbir, jëflante ci ak 100 nit la nga bëgg amoo ko, moom tax nga yaakaar ne la nga bëgg daa amut. Xamee ca ne rek ndekete am na 100 ñoo xam ne ku jëflanteeg ñoom la mu bëgg du ko am. Waaye ñaan Yàlla moom fa mu nekkoon ma nga fa ba tey jii ci kàttanu Yàlla, faj aajo it mi ngi fi. Sama borom ba mu bindee àddina ba tey, jant bi saa bu waree fenk dana fenk, saa bu waree sox dana sox, bu nawetee dana tooy xipp, bu nooree dana wow koŋ. Baati nit noonu la ko sunu borom di bàyyee mu des fi. Alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, tabaarakallah.
Loolu am na solo lool, mais xam naa ne actualité suñu gaynde yi gis nañ démb ñu football ak Gambie door ko 3. Équipe bi ban taxawaay ngeen ci gis, yéen kilifa yi nga xamante ne tey ñu bari dañ leen di déglu ci àdduna bi di leen bàyyi xel?
Waaw, football dem am pola rek, waaye nag du po mu bon wax dëgg Yàlla. Kooku moom lañ cee wax rek mooy maam ñaanal leen ndam, ndax réew mi ci lañ dëkk te ñoo ko wax dëgg Yàlla, te wàññi ci mystique bu bari bi daal, ndax bari na sëriñ soo xam ne ñu ngi leen di ñaanloo ci équipe bi, di leen yóbbu ci kii, waaye wax dëgg Yàlla xamuñu dara. Yow mi xam bi leen gis da nga xam ne ñii moom liñ leen def, liñ leen di sant dara xamuñu ko ci wax dëgg Yàlla. La cay suñu wàll nag moom mooy rek ñaanal réew mi mu am ndam ci kàttanu Yàlla incha Allah. La ca des ña ko war a dox buñ ko doxee ba yegg si ci noonu danañ leen wax yoon wa nga xam ne bu ci réew mi jaaree ndam lim bëgg dana ko am incha Allah tabaaraka wa taala. Mboolem xeeti po yi nag, moo xam football la, moo xam làmb la, moo xam ak yi ni mel, daa Yàlla daa dogal ne bonalu ma ko, bonalu ma ñi ca ne, waaye sama xam-xam da cee bëriwut, ndax man sama yitte daa jëmut foofu. Waaw, man daal xamal ne yaa ngi wax ak jaam boo xam ne bu Alxuraan raafoon ci kaw suuf ba benn kaamil amatu fi, mën naa bindaat kaamil bi na ko Jibril jëlee woon ci Muhammadu Rasulullah ca sunu borom andi ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te man mii la. Waxuma ne nag man dong maa man lool, waaye sama bopp laa ci xam. Kon ku may laaj rek booy boo laaj bi gën a jëm foofa ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Jërëjëf Sidi Ahmadou Makhtar Sy, waxtaan bi am na solo. Ah, di wax ne waxtaan na fi ay ponk xam-xam yi am solo lool yoo xamante ne képp koo dégg di nga ci am njëriñ gu baree bari goo ci jëlee. Ah, dem naa li may tàggatoo ak yow rek ci côté li nga xamante ne nii ci côté xaluwaatu, est-ce que nit ku ne lañu war a dugal xaluwa wala?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne xam naa daanaka soriwut ak luñ la yënki woon rek, ndax dangaa bëggoon a wàcc foofu sama kàddu. Waaye ñaan Yàlla am na lu ci nekk loo xamante ne nag kuñ defalut xalwatu mënoo koo xam. Waaw, wax dëgg Yàlla caf ak ñaan dëgg dëgg dëgg. Képp koo xuma nag xalwatu yi nga xam ne dañ naa la maay dugal xalwa di lekk ndawal di yor seen téléphone yi di ci nangam. Fan yi am na ko may wax naa benn sëriñ boo xam ne daa nekk ci xalwat di wax ak moom appel vidéo, mën na ko loolu xam nga ne lu ko gën a doy war amut. Ñu baree bari xalwatu moom képp kuñ ko defal te jaar ko ci yoon wañ ko war a jaar, loo ñàkk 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 tawféex war ngaa mën a toog 7 at yoo xam ne doo ci soxlawaat ab sëriñ moom. Bu ko sama borom nangoo dëgg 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 war ngaa mën a toog 40 ans yoo xam ne doo ci soxlawaat ab sëriñ. Man nag wax dëgg Yàlla samay xalwatu daa metti, Ndax man li may jëfandikoo ci xalwatu ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Waaw, di yëfi mag. Jaar ci càll lay samay maam ba yegsi ci man. Kooku dama ci fal di ci folli. Ñii di sàkku réew mi sax laa la wax. Ku ci sama borom dimbali woon mu yegsi ci man ci anam googu, wallaahi bu ñëwee ma dimbali ko. Waaw, kooku moom sëriñ bi laaj nga laaj bu ama am solo. Waaye maa ngi lay xamal ne daal ku la gën a ñeme xalwatu, gën laa ñeme sarax, moo la gën a neex a ñaanal. Waaw, xalwatu ak sarax, ku la ko gën a ñeme moo la gën a neex a ñaanal.
Jërëjëf, ñu am mbégte kontaan ma baax a baax. Di wax la ngay tàggatoo àdduna, looy tàggatoo réew mi?
Li may tàggatoo ñoom, ñu xam ne mbalaanum sutura mi ñu Yàlla yiir léegi mu dindi ko. Sunu borom bu yàgg la waxoon ci Alxuraan ne iqtarabati saa, bis penc jege na. Bu yàggit la waxoon ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin muxriduuna. Nit ñi de bis bañ leen war a régler lu jege la, waaye nag dañ koo sàggane, dëdd ko. Ñu xam ne doomu aadama daa garanti wut. Waaw, fii ñu toog di wax sax, kenn ci ñun mën naa génn fii di jéggi tali bi rek, oto laal ko mu dem. Nit mën naa jóge fii xew xew ab kaas rek def ca posen ñëw jox la ko nga naan dem. Kon àddina faaw ñu woyofal ko ci suñuy xol. Woyofal gi ci suñuy xol nag moo ñu jural ñuy wax ak dëgg, di ko def, nekk ci njub, te bañ di wax waxi waa kaw ba noppi di jëf-jëfi waa suuf. Daa bari lool ci jamono ji, surtout sama mbokki sëriñ si. Bari na ñooñ seeni kàddu ku ko diglu day rafet lool, waaye suñ jëfee rek ab safaan la ñuy jëf ci seen digganteeg nit ñi. Wal iyaasu billaah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne yaa ngi lekk riba, wala ngay mooy Yàlla ak jigéen ñi, wala ngay triande, loo gis ci tawfiix ci sa bopp, xamal ne ak njalbeen la rek, waaye doo ko mujjee, doo ko mujjee. Waaw, ñu baree bari paralysé dana leen rey, wala mettitu biir ñu dee, te dara warulu ko lu dul rek ñàkk jub ak ñàkk setal ak ñàkk sellal. Sunu borom mi nga xam ne mooy dogal ci ab jaamam lu ko neex, Yàlla na nu gën a dimbali saa yi rek baatin, àddina ak àllaaxira. Waaw, di dog ngant it ci képp koo xam ne danañu woo ci numéro yi te jotuñu, nañu bàyyil message ci WhatsApp bi. Bon sañoon danañ diglu ñëpp, taxaw leen seeni yitte, waaye nag wax dëgg du ak jot dañ koy bari lool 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 lool. Waaye képp ku nu bàyyee, ku nu woo, boo nu jotut it da nga jot suñuy ndaw, kenn ci waa daara ji incha allah. Su demee ba sa yitte laaj nga war a jokkoo ak noonu, da nga jokkoo ak noonu incha allah. Waaw kay, jërëjëf.